Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñu topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama am solo ni ki démb ñu gisee conférence de presse bi nga xam ne kii di Abdou Karim Xrum Xax woote woon na ko ak ñi àndoon ak moom. Mu nekk conférence de presse boo xam ne mën nañ ne ñi ne woon ay chroniqueur lañu nekk si plateau média yi di wax. Jamono bi nag ñoo taxaw temb formé wu def ab groupe ngir doon ay opposant, ngir opposé wu kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko. Moom Karim Xrum Xax yëkkati na fa ay kàddu yoo xam ne daal na koy jëmale si ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko. Di leen si ñëw ànd si ak Sanjoogu ak jàngat ama solo yi nga xam ne daan na ko si def. Moom Karim xam le ne daal ñoom ñoo fitaloon ki nga xam ne moo di président premier ministre Ousmane Sonko, ànd ak moom ba mu xeex ki nga xam ne moo di Macky Sall. Noonu ko defee woon nag, noonu lañ koy defewaat ngir xeex ko. Moom Karim Xrum Xax mu yëkkati kàddu yu ni mel.
Njóogu.
Waaw.
Xuru xarala de daf mel ni dajale ne ñi mu jàpp ni ñii la war a àndal. Daf mel ni sa Tafa Jaxate sax bokku ci.
War naa nekk de.
Tafa Jaxate yaakaar naa su ma juumul gis naa ko ci de, moom it ñëw na, defe naa jël na kàddu ci la bokkoon. Mooy ñii daal ñooy opposition bu bees bi nga xam ne ñi yoroon nguur gi ñi mewu ñoo wax, ñi mewu ñoo saqat daal, ñii jar nañoo encouragé parce que ñooy opposition bi taxaw fi mu toll nii pour jëmmarloo nguur.
Waaw, xam nga Assane comparé na ñoo xam ni jàpp ma ni ñoo bokk. Ñi nga xam ni ñoom la doon wax ci jamono jooju, dafa amoon ay dérapage yoo xamante ni bi amoon na. Macky Sall taxawoon am loo xamante ni bi bëgg na ko def, ñu bëgg a tuxal kii yeeg nguur gi kii beeg yooyu. Defe naa affaire yooyu moo fi xewoon.
Dàq élection yi.
Waa dàq élection yooyu, kuréel yi jóg daal di wax ne lu mel noonu du fi am. Waaw, donc kon ñooñu mënuñu leen a féetale, donte ñi ci gën a fes kii, mais mënoo wax mel liñ doon wax ñi àndutoon ci dàq élection yi du waa Pastef kese. Mais jàpp naa ni opposition ñi waxoon ne opposition lañ, ñoom ñëpp ànduñu woon ci dàq élection yi. Kon ay nit sénégalais yu toog ak maanaam ba ci sax defe naa ni biir APR peut-être sax am na ci ñi nga xam ne ànduñu woon ci dàq élection yi. Kon donc ñooñu liñ doon kii lu légitime la, loo xamante ni bii mënees na ko dégg. Waaw, ñii nag maanaam raccourci la ñu doon wut, ñoom ñëpp yoon lañ doon jaar, parce que ñoom ñii ñëpp tey boo gisee ñu def lii, mënatuñoo lancer mouvement parce que seen mouvement yi ñu teg yëpp baaxut. Moo tax Karim mi ngi nekk ci yoonu mouvement, mais xamul ni moom sax fi mu toll mi ngi ci politique. Nekkuñu ci yoonu mouvement, maanaam ci biir ñi ñëw ay intérêt lañ bëgg fi mu toll nii, parce que xam nañ ni opposition daanaka dafa amut. Léegi nag nan la ñuy def ba gën a placer pour placer ci ki nga xam ni moom moo war a jiite kii beeg yooyu quoi. Ku ci nekk sa bopp nga ñëw, maanaam bokkuñu combat. Ñoom ñi boo leen gisee, ñoom ñëpp bokkuñu combat.
Oui.
Ku nekk dafa ñëw ngir laqar ci ay problème am.
Oui.
Yaa ngi dégg? Boo seetee rek ba ñuy démarrer di wax, benn waay nee na moo lay li lay wan ne la yëgoowuñ. Benn waay nee na nañ def hymne national, Karim ne ko ban hymne national, jóg toog la nga ne hymne national, salaatu ala nabi xaw ma lan ak lan, salaatu ala kii.
Waaye nee na
Fàttaliku ci biir ne am na ci kuréel gi ay chrétien, mu ne ci biir lay fàttaliku waat.
Nee na dañuy tàggu Yàlla.
Maanaam kuréel gi ñoom xamaguñ lan la.
Nee na dañuy tàggu Yàlla doo ko wax.
Waaw, kuréel gi ñoom xamaguñ lan la, parce que xamaguñu bitu kuréel gi, xamaguñ lan la ñu wax, parce que dem nañ ba ñëw taxaw, kii ne nañ def hymne national, kii ne ko defuñu hymne national, sunu yoon nekkul ci yoon, dañu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dañuy julli ci yonent bi.
Bala kii xam nga daa dee xuus dem ba ci yàgg ci xel mi dañ de kuréel gi am na ay chrétien, mu ne waaw, ñi nga xamante ne bi tamit kii lañ daa di wax ci loolu.
Non, xelam daa dem ci Bart. Bart. Non. Non, daa wax xel mi dem ci Bart.
Waaw, léegi moo lay ba ne kuréel gi dañuy làmbatu fi doon quoi. Ñoom boo leen dégloo rek xam ne dajaguñu li ñu bëgg, maanaam dañuy làmbatu quoi, dañuy nërëm nërëm bi. Lenn daal lañ xam ni ànd nañ ci, muy ñoom ñëpp dañoo ànd bañ Sonko. Ci loolu lañ ànd, mais nanguwuñoo wax ne loolu mooy seen bit.
Oui.
Ñoom ñëpp dañu ànd rek bañ Sonko. Lii mooy kuréel gi. Waaye loolu la ñuy jéem a nëbb, moo tax buñ ñëwee du ñu xam ban tànk la ñuy feccee ak ban musique lañ war a danser. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy nekk kuréel gi. Léegi nag problème day am.
Waaw, parce que problème bi war a am mooy parti yi leen war a fekk. Parti yooyu yëpp ñi nga xamante ni ñoo war a kii dañoo am seeni ñoñ.
Oui.
Ñoo xamante ni bii tey ku ci nekk am nga say booy ay kii ñu yore wàllu communication, ñu yore wàllu kii, ñu yore wàllu kii. Ñoom ñii dañoo jàpp ni légitimité bi ñu am ba war a taxaw di wax ñoom lañ gën a xam, dañoo jàpp ni ñoom lañ gën a xam. Léegi booy yi nga xamante ni bi ñoo nekk fële nga xam ne du ñu leen jox parole ak numéro 2 wu gars yi, problème day juddu.
Oui.
Ñoom seen kuréel gi problème, maanaam problème noo def mu am fa. Parce que Karim jàpp na ni lu jóg ci leader yi la war a bokk, dafa war a wax.
Ok.
Na fee Assane Diouf mooy leader bi xanaa.
Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg?
Non.
Yaa ngi dégg?
Assane Diouf moom war a
Yaa ngi dégg?
Non, xuru xar mooy
nekk leader bi.
Ñoom ñëpp dañu defe ni ay leader lañ.
Ah ku xar
Moo tax ñoom affaire bi il faut mu clater, il faut ñu xuloo.
mais Karim
ñoom.
Waaw, parce que ñoom ci seen début bopp kenn nanguwut moroomam jiitu ko.
Non, mais bu dee kuréel gii, non, bu dee kuréel gii xuru xara mooy seen leader.
non Karim am initiative bi gi moom Karim
Mais bu fekkee leader moom ñoom Assane Diouf moom moo leen war a jiite.
Yaa ngi tas kuréel gi parce que boo nee Karim ay leaderu kuréel gi,
bàyyi nga
Gii mais ñoom mais exemple tey ñoom ñëpp bu ñu dajee Assane Diouf ay nekk seen kilifa.
lii ngay wax ni neexut ña fa nekkoon. Déet,
Assane Diouf ñoom moo leen ëpp xam-xam,
déet Karim nag
yaa
moo
déet Karim
ngi
leen ëpp maturité, moo leen gën a dox.
déet Karim dafa ndànk Karim kay bari na
yaa ngi tas
Non,
xam-xam.
kuréel gi de.
Assane Diouf leen gën a
Non
Bàyyi
Assane Diouf li mu tukki, ñi mu
non
affaire bi juddoogut, kuréel gi juddoogut.
dajeel, li mu rencontré, li mu nangam.
non non Karim kay moom moo koy jiite moom.
Non, xuru xar kay kuréel gii.
Asa soin bu bul nappaaje kuréelu ja, bàyyi leen ñu wut buntu, parce que fi mu toll nii tey Karim démb dafa bëggoon a imposer. Boo ko seetee dafa ñëw ngir wane ni man la, boppam la jiital.
Waaw.
Moo tax mu ne day exiger, parce que Karim moo ko gën a tey ni micro yaa ngi kii day jël de, maanaam dafa bëgg a wane ni man maa jiite yëf yi, maay xool nu muy doxee. Maanaam ci ay dox bëgg-bëggam ak i xalaatam ci lu kuréel gi di dox, loolu la bëggoon a marqué territoire am démb. Est-ce que comprendre?
Waaw, mooy bi mu ne fi kenn du fi def hymne national.
Moo tax mu ne kenn defu hymne national, wasalaatu wala salaam ala
Waaw man mi waxee loolu mooy mi waxee loolu hélas man ba tey xamul li wax noonu de ndax ni mu tàmbalee noonu laa xamul lan la.
yaa ngi dégg? Léegi boobu kuréel gi boobu daf ñoo war a leer ndax kuréelu diine la wala kuréelu lan la,
Waaw dëgg, waaw dëgg.
Jàmbaar la de gaa daal.
kuréelu lan la? Parce que bu dee kuréelu Sénégal la, ki nekkoon nañ dem hymne national, kooku moo am dëgg ci kanam.
Waaw, kookoo am dëgg.
Mais Karim football na dëgg ko, mais ko ne ko ay république kii xoolal nañ wax fi l'islam, ñu gëm l'islam, wax l'islam, ñu gëm chrétien, gëm chrétien, ba noppi après ñu soog a jox république, soog a jox troisième point.
Waaw. Mais bi mu waxee loolu xel
Donc kuréelu caaxaankat yu dajaloo.
Waaw nga dëgg de, parce que bu fekkee ne ay diine la am na mën naa am na athée, mën naa am na chrétienage, lépp la am.
Non, Karim day fontoo di ji quoi. Am na lépp, am na fa.
Léegi nga ne ñun wala salaatu ala rasulillah diine la ñu ubbee.
Waaw, nga ne lii lay sappee kuréel. Ah yow loolu kuréel gi rek dictature dudd na, parce que kuréel gi amul wax sa xalaat, amul joxe sa opinion ak sa gis-gis. Léegi gis-gisu Karim moo war a dox par force.
Mais bu waa ji ne hymne national moom baat bi mu wax noonu bàyyi maam ni mu ko daggee noonu daal di continuer at waxtaanam.
Waaw, non, parce que nee na non, waa xam mooy wane ne la kuréel gi moom dafa jàpp ni kuréelam la, fexe na ba dajale gars yi ñëw nañ.
Ne wasalaatu benn baat la waale.
Léegi il faut mu marquer territoire am, nañ xam seen bopp ne moom mooy borom kuréel gi.
Waaw na gaa yi ànd ak moom diglu ko ba xam, na gaa yi topp ci ginnaawam diglu ko rek, na gaa yi topp ci ginnaawam diglu ko ba xam.
Yaa ngi dégg? Ah, loolu la bëgg, maanaam tax kuréel gi man xam nga tey nit ma wax la
Kuréel gi fu muy jaar Assane Diouf ba gaa yi topp ginnaaw
Waaw Assane Diouf ngi ci ginnaawam kat.
lenn, gis nga àddina li lay wanal ne la gis nga Pastef bi ñu amee idée pour def Pastef, waa Pastef Ousmane Sonko bokku ci woon, mais ñoom ñoo ko gis jàpp ni kii baax na, ñu jël ko jiital ko.
Assane Diouf di leader. Oui.
C'est pas que ni da ngay war a am idée gis-gis ci dara lekk yaa ko war a doxal, du noonu. Wala ci say idée lañ war a doxee yow ci yi nga xam ne image bi nga xam ne mooy sa image yow bi ngay jéem a incarner moom ngay wane nga ne nii la kuréel gi war a doxee. Ah
Wax nga dëgg de.
donc ki nga xam ni kii dafa wax ne nañ def hymne national li nga xam ne bi mooy boole ñëpp, moo boole jullit bi, chrétien bee, ki gëmut ak yëpp moo leen boole.
Oui.
Loolu mooy li nga xamante ni mooy li yenu maana.
Mais am na kuréel gu ma gis Touba démb ne nee nañ jot nañu ñu fal xuru xara seen kuréel gi, ndax dafa mel ni kuréel gi diine rek la ma ko ñor.
Waaw, léegi mais c'est que xam nga ñoom nag kuréel gi, seen kuréel gi nañu wootee ndaje mu mag, parce que moo gën fii ñuy nekk di làqatu ci saal yeeg naan kuréel gi nii ak kuréel gi nag ak topp plateau 28 22.
Waaw, diine rek la ko ñor. Lii loolu. Non, kay woote nañ le 28 xaw ma 28 22 septembre. Non, su ma juumul le 28 wala le 22.
Ah, lañ woote ñoom. Waaw, na léegi nañ woote peser seen bopp.
Waaw, woote nañ. Woote nañ.
Nañ woote peser seen bopp. Bu paree maa ngi wax ñoom làmmiñu daaru tamit ak ñoom kii, ñoom it ñu organiser benn
Kuréel gi
Ñooñu fuñ jëm.
ñu natt noonu ñu natt mbooloo yi.
Waaw, ñoom làmmiñu daaroog mooy kiiwul influenceurs yi nekk ci kii bi yëpp.
Ak ñoom kay rek.
Ñoom it ñu woote benn boo xamante ni bii tey dañ koy woote pour bu ci benn leader bokk.
Maam nag surtout maam day ñëw. Surtout maam day ñëw.
Waaw.
Comprendre, c'est que il faut que
Waaw.
Maam.
waaw, ñoom Azoura ak ñëpp, bu ci benn leader bokk.
Benn diir bu mu ñëw.
Ñu ne ñu ne waaw, ñee fu ñee génne ñii génne pour ñu mesurer doole yi.
Ah, maanaam fi ñuy génne ñoom ñu génn.
Dañuy wax ne soxlawuñu fa premier ministre, soxlawuñu fa ñoom
Ba kenn ñëw.
Kenn dem kay.
ministres yi ak ñoom Abbas ak ñoom ñëpp soxla kii.
Kenn dem.
Li ñu soxla mooy ñi nga xam ne ñooy influenceur, ñoom Bamba Niass ak ñoom ñëpp, ñun influenceur Pastef yi nekk ci kii, ñoom it ñu jàpp seen bés.
Ñoom Bamba Niass, ñoom Lamine Saloum, ñoom.
Comprendre nga, après ñu comparer doole yi.
Baax na.
Comprendre nga?
Loolu wallaay yaa ngi leen jox ay xalaat de.
Ah non, loolu dafa baax, c'est pour wan leen ne leen tekkiwu leen dara rek ci réew mi.
Waaw, parce que gis naa bi, waaw, bi fi ñoom buggaan gisee Paris, gisoon naa Azura dajale booy ñoom it.
Voilà, waaw, Azura li mu defoon. Léegi nag lii bii tamit nañ dolli loolu. Nañ leen bàyyi ba ñu woote ba pare. Bu ñu wootee ñoom nañ tànn samedi ba ca topp.
D'accord.
Wala kii ba ca topp ñu tànn bu dee vendredi la ñu tànn vendredi ba ca topp, ñoom it amal benn boo xamante ni bii
D'accord.
Waaw, démb bi daa mel ne conférence de presse amoon na si chronique yi ñoom core, daa mel ne daa amoon xeex, dafa mënu demee nii.
def démonstration de force. Ah,
Beneen conférence de presse daa mel ne daa amoon démb bu am xeex, xamu nu mu demee noonu.
ban conférence de presse?
Démb est-ce que ñoom Thioro Mandela amuñu woon ab kii, ab conférence de presse ñoom it? Man daa mel ne ay ku jugoon na fa, xaw ma Karim
Ça c'est
kii, xam naa en tout cas am na solo moom li nga wax noonu dinañ si bàyyi xel. Li nga wax noonu dinañ si bàyyi xel.
waaw, non, texte bi ma yónnee dañoo wane ay xeex, ñu ni dafa am benn jàppante bu amoon ci diggante Thioro Mandela ak ex détenu bu jóg daal ni kenn duñu nangu, kenn duñu politiser.
Démb dañ doon def ñoom it kii, xam nga, waaw, xam nga ex détenu yi ñoom dañoo war a def conférence, dañoo war a def ab doxu ñaxtu samedi incha allah.
Démb la woon. Ah, d'accord.
Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, mu nekk analyse yu ama am solo, jàngat yooyu nga xam ne dégg ngeen kii di Sandiogou daal di koy amal si mbirum ki nga xam ne moo di Karim Xrum Xax. Karim Xrum Xax, bu ñu ko tuddee xel yëpp dafay dem si ki nga xam ne nag moo di Karim, nitu dëgg bi fi nekkoon, mën nañ ne àndoon ak premier ministre Ousmane Sonko si ay jamono. Jamono bii nag mu taxaw temb ngir opposé ko, comme ni mu ko waxee, àndoon na ak moom xeex kii di Macky Sall ni mu ko defee woon. Jamono bii nag noonu la koy defee, dafay xeex ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko. Ay kàddoom la moom Karim Xrum Xax ginnaaw conférence de presse bi nga xam ne woote nañ ko niki démb. Ñoom nag ñu gis si ñu si bare bare nekk ay chroniqueurs yoo xam ne ràññe woon nañ leen lool si plateau yi ñu doon def ay chronique, waaye seeni chronique yooyu gisoon nañ ci ne daal dañ doon attaqué lu si bare bari gouvernement bi. Loolu nag mooy dëggal ko ne daal ñoom mosuñoo ànd ak gaay yi. Tey nag ñoo taxaw ngir xeex ñi nga xam ne nag ñoo di gouvernement bi. Moom Karim Xrum Xax ñu bokk si ñi ko jiite. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne nag yëkkati nañ ko fa, waaye analyse yu am solo yi nga xam ne teewlu nañu kii di Sandiogou mu daal di ko si amal, mu nekk analyse yu ama am solo. Naqar ak tiis wàllum tàggat yaram làmb, kii di Mohamed Ndiaye, ñu gën koo xam ci Robert Diouf, moo faatu ca Joal Fadiouth ginnaaw feebar bu yàgg boo xam ne daal daat na daloon si kawam. Moom moomee nga xam ne nag génn na àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljanna firdawsi. Moo ngi noonu mbokk yi. Fële ca Mauritanie, ab gaal bu suux waral 40 doomi aadama daal di si ñàkk seen bakkan, am si 17 yoo xam ne xettali na leen, mu am ci 11 yoo xam ne ay sénégalais lañu. Gaal gi nag Europe la jëmoon, am ñoo xam ne ba tey teguñu leen bët, ndax gaal gi defoon na li nga xam ne nag moo di 100 doomu aadama ak 60. Ñoom nag ñoo ngi bàyyeeko Gambie, def 6 fan seen gaal gi nag door a suux ca waaxiu Mauritanie, ndax seen gaal gi nag moteur bi moo paan. Ñu toog di xaar ngir ñu yónnee leen beneen gaal. Ca nit ña nag si la ñu commencé tàmbalee di tiit. Yëngu-yëngu yooyee nag moo waral gaal ga daa di suux, waral nag ñu gis benn vidéo boo xam ne ay sénégalais yi ñoo sa nekk Mauritanie def ko ci tefes gi, wane ñi nga xam ne nag ñàkk nañ seen bakkan. Weeru juin ak léegi jàpp nañ ne 812 xettali nañ leen ci waaxi Mauritanie yi. Janvier 2025 ak léegi lu toll si mën nañ ne 10,000 doomu aadama yoo xam ne immigrant nañ, dugg nañu fële sa Europe ci îles Canaries mooy Espagne. Mooy noonu 10,000 doomu aadama ak benn Ak mën nañ ne 883 si ay nit yoo xam ne daal nañ nekk ay migrants dugg nañ fële ca Espagne. Mu nekk nag xibaar boo xam ne daal di nañ koy jot ak lu mën di xew ba léegi gaa yaa ngi jaar si gaal gi di dugg Europe, waaye am na ñuy àgg, am na ñoo xam ne nag ñu ngay des sa yoon wa.